Asalaamualeykum, ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Ñëwaat ak yéen ci naafila ak 24eelu guddi ak ñeent ci weeru koor. 6 rakkan la. Rakkan bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci lixlaas ñetti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dana tàbbi aljana te deesu ko xisaab. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.